الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد. Ñu ngi nuyu mbooloo mi, jiital suñu nuyoo suñu sang, suñu xalifa Seydina Mouhamed Muxtaar ibni Seydina Mandione Laye ibni Seydina Imaamillaahi alayhi salaatu wassalaam. Naan Yàlla suñu boroom may ko wér, yàggal ko fi suñu kanam, mu yàgg na gunge fi mu bëgg àggali diine ji, Yàlla suñu boroom ba téyel ko ko ak ànd yu mat ba mu mottali li nga xam ne moo di ay yéeneem. Di ko ndokkeele ci bés bii nga xam ne ci bési Yàlla yi gën a màgg la bokk, muy bés bu nuy fàttaliku gàddaay yonentab Yàlla bi démb ak tey di Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wassalaam, mi nga xamee ne Yàlla bindul ku mel ni moom te dootu bind ku mel ni moom, ndax mooy xayru xalqillah. Nga nangu ko moom la, nga ñàkk kaa nangu moom la. Nangu ko tamuy moom moo la gën a noppal, nga am noflaay ak àddina ak noflaay ak àllaaxira. Ndax kat boo ko nanguwul fii, boo demee fële di ko nangu, loola daanaka am polo yi niru, ndax foofa du palaasam. Firawna dafa nekkoon ci kaw suuf beew lool. Yonent Yàlla Muusaa di ko oo ci laa ilaha illallah, mu rëy gis boppam ne du nangu loolu, nekk ca, nekk ca, nekk ca, te moo gën a xam ne laa ilaha illallah moom xam na ko bu baax. Wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Yàlla nee ne moom Firawna ak ñi mu àndal ñu ngi weddi bu baax nag li leen yonent Yàlla Musaa di oo. Mu ne waaye boo xaroon xol bi da ngay gis ne dafa dogu ci ne li Musaa di wax dëgg la, Yàlla rek ay Yàlla. Ba mu demee nag ba lab ci biir géej, mu wér que ne fii ñu toll nii mu ngi jàkkaarloog dee.
Door a joo borom bi jalla wa ala ci koo xam ne du wax
doom naan amantu annahu laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israil wa ana min almuslimin. Booba mu ngi ci biir ndox mi, Yàlla moo xarala, gémmañ jaa ngi fees dell akam ndox, nga xam ne mënoo dégg ak kàddoom. Ay buli ndox ngay gis muy génn ci gémmiñ gi. Buli ndox yooyu Yàlla dégg na, xam na li muy wax bu baax. Mun ka al aan wa qad asayta min qablu kunta min al mufsidin. Mun ko ndax léegi nga may door a nangul lii? Fii duma ko fi nangu. Déedéet. Lépp looy def wala loo doon bañ ba nga koy tal, boo demee ba jàkkaarloog dee bëgg ko nangu, maanaam da nga ko doon bañ ba nga koy tal, boo ko taladee nag bëgg ko nangu, Yàlla rejeté, Yàlla bañ. Mu ne ko ndax léegi, léegi, léegi ngay door a nangu lii? Te lu jiitu lii ci mooy borom bi ak yonentam bi di Musa. Mu ne ko tey jii day sa njébbal lii delloo naa la, du ma ko nangu. Kazalika naka noonu it ku ne na jël ay responsabilité. Ku bañ fii yonent ak Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, buñ demee fexeel ba bu ko nangu foofu. Boo ko nangoo libaas nag nee ne dee door a gëm du ngëneel, taxul nga gën kenn. Dee ba noppi di door a gëm, mu ne du ngëneel, mënoo caa gën kenn, ndax foofu du palaasam.
Ñu nekk ci salle d'examen, bindoo fa dara, dem ba génn salle d'examen, di door a indi réponse yu jub yeeg yu baax yi. Foofu dootu compter, déedéet, amatul solo. Fañ ka doon laaje foofa wees na. Kon nag lay Mamadou, nun dey, nu ngi gëm di dëggal ne mooy démb, mooy tey, mooy Muhammadu Rasulullahi. Weexoon démb ak tàll di wax naar yu leer nañ taxawal diine muy lislaam, nasaxal diine ju fa fekkoon jële ko fa, muy ak nasaraan ak yahud, muy diine yonte Yàlla Musaa ak yonte Yàlla Isa. Taxawal na diine lislaam. Yonent bu Yàlla yónni da nga daan woote nubuwwatu tasriya ci ñi Yàlla tànnoon pour ñu taxawal diine, du ñëpp. Waaye diine joo mas a taxawal, beneen yonent mooy ñëw yeesalaat ko. Moom moo mas a taxawal diine, ñëw yeesal ka, yembal jox yonte beneen ab yonent mu yeesal. Mu ne moo dekkal ngiram Nabi Laay, yembal nga jox Seydi muy womat ba di wax. Seydina Limaamu ko mas a def, moo fi mas a woote diine, feeñaat ca même diine ja, woote waat sa yeesalaat ko ba fa Yàlla dogal mu yem fa, mu jox Seydina Isa Ruhullahi mu mottali. Kon noonu day Laay Maxtaar moom pare nañ ci. Li ñu dese kay mooy rek tal ak jéem a jëfe ndigal ya, moytu tere ya. Nun ak ma xel bu dee aw saaga la daal, Limaamu Laay Rasulullaahi doy na sëkk. Ku saaga bàyyil mu saaga ba teeral nga ko Limaamu Laay Rasulullah. Waaw, loolu moom na remplacé. Waaw, Maam Babacar nee ne wax bu dañul rek jot na.
Bu may mu ngi jaaja ngir leeram yu tari muy naan. Ba ñeent muy xas dañuy sabaa du moom ñoom. Looloo di seen diine si dee am njariñ.
Ay laay baax, looloo di seen diine si dee am njariñ. Looloo di seen diine si dee am njariñ.
Baat boobu daal lan nu wax ne bés bu fayee, bés bu baat boobu fayee, ñun ñëpp suñu mbugal taxaw. Baat boobu bu ñu demee ba kenn waxatu ko, Limaamu Laay Rasulullah, di raay raayal ak di jekka-jekkal ak ngir dab bànneex ak koo xam ne gëmul. Ah, musiba bu kaa récc dara jaru ko ci àddina. Wallahi bu ci nëbba dara. Fexeel nag ba xam nu ñu koy leeral. Boo ko mënula leeral, fësalal sa gëm ba ñëpp a xam ne da nga gëm ne Seydina Limaamu Laay mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ko yónni. Xaw ma loolu ko bañ a dégg nooy def. Man xaw ma ko.
Waaw.
Fii tëdd di nelaw andiw ñu fi. Boroom tëdd di nelaw andiw ko woon fii. Boroom ut alal andiw ko fi woon. Ut àddina andiw ko fi woon. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ñi koy weddi dañ ko xamul. Ndax nooy weddee loo xamul? Loolu moo ma jaaxal. Àllaaxira ñi koy weddi ñëpp dañ ko xamul. Moo tax ñi weddi àllaaxira ñoo gën a loru àllaaxira. Ñi gën a métti mbugal àllaaxira mooy ñi ko weddi. Mbir nag la Libaas nag wax rek, ku weddi waay te laajuloo, bu ngeen yeeyoo, bu ngeen layoo sànq. Waaw, ku Yàlla yónni mbindeef yi wax ci génn.
Bilaay, ku leen di daw talaajule, bu ngeen laa bu sànkalaat, Yàlla yónni muy jëfal, mbindeef yi booba wàcc na. Yàlla yónni ngay jotal, mbindeef yi booba wàcc na. Yàlla yónni muy jotal, mbindeef yi booba wàcc na.
Ñu réer, yaa ngi ci danger. Waaw, ku lay bañ du jàll, bésab jàllu i caaxaan la kay. Ba noor moo ko waxal boppam. Wallaay, moo ne ku ko weddi al Seydina Limaamu du luñ ko waxal ci séeréer bi di xutbaam bi nee na Muhammadu Rasulullahi démb, ku ko weddi al sayyidu haza zaman, sa ngab jamono ji tey, ku ko weddi al moo ko wax. Mu ne gëm mucc, weddi al ku wóolu la. Libaas ñoom waxaat na loolu. Mu ne gëm mucc, weddi al. Loola nag du ay waxam, waxi Seydina Limaamu la alayhi salaatu wasalaam, jarul la nëbba. Waaye du waxi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, waxi suñu boroom la, waxi suñu boroom la. Yàlla nee ne du ñoom, ñoom du yow la ñuy weddi, man la ñuy weddi samay kawteef. Kon nun daal lay Momadou, nu ngi gëm, di wóolu, di dogu, di yaakaar, di doylu. Li nga doon wax sëñ Cheikh sànq, kuréel bi bu ñu xamee seen bopp mooy li nga wax nii. Maam sa ahlu lay ñooy
Xeeti may ñoom weneen muy saakoo ci xéewal jàppaleen ñoom la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Mu ne kuréel bu yiw bi lan mooy fawqa? Lu araam la. Sëñ Cheikh, luy fawqa? Fawqa mooy lan? Firi bëgg fawqa ngeen mooy kawe yi.
Kuréel bu yiw bi fawqa ngeen. Bu dul yonent bi nee na leen lii bu tey la Yàlla moom di ngeen si jot si Mamadu. Maam lay, maam lay, maam lay, kuréel bu yiw bi fawqa ngeen. Yéen ku dul yonent tam yéen leen lii bu tey la Yàlla moom di ngeen si jot si Mamadu.
Moo tax ñu war a xam sunu bopp bu baax, ñu war a xam sunu bopp bu baax. Bu leen dara yëngal ci àddina la di woote oote bii lu ñu li ñuy dégg asakaalu li mu dégg moom. Baas nag nee na ba njool ma ñu jiiñ ko seytaane. Lu tiis la. Ki gën ci li Yàlla bind, tiim ñëpp ba tudde ko njool bi, dégg na baatab seytaane. Naa dégg buñ ko ñun nii, wala buñ ko déggee féetale gi ñu féetale moom a tax. Ay loolu yàgg na fi. Firawna nee nañu ko ndax da ngay bàyyi Muusaa ak ñii mu àndal ñuy yàq suuf si? Ku ñëw ngir defar suuf, kooka la ñuy jiiñ ne mu yàq suuf. Yonent yi wax nañ leen lu ne, da ngeen réer moo ci gën a woyof. Fenkat yeeg nangam ak baat bu ñaaw bu ne teg nañ ko ci seen der, waaye teewul ñu dogu rek. Ñoom leen na rek moo doon seen biir, mooy baat bi du fi jóg. Baat bi moom, wax leen li ngeen bëgg a wax lépp, waaye bu ngeen daaneelee rek ñu ne Limaamu Laay Rasuul wala yonent ba Yàlla yónni ca joo jamono moo ki taalibee, buñ leen dégloo ba ñu àggal mu ne maay Rasulullah, ñun ko yaay Rasulullah. Problème bi yëpp foofu la. Bu ñu bàyyi woon baat boobu, ñu bàyyi wax ju ñaaw ja, waaye ndeem bàyyi wax ju ñaaw ji mu ngi Aju ci bàyyi baat boobu. Kon insha Allahu wax ju ñaaw yi du mukk, du dakka nag noonu baat bi duñ ko mas a bàyyi, xalaatuñ ko sax, dara jaral nu ko si àddina. Alladina yuballiguna risalati llahi wa yaxshawnahu wala yaxshawna ahadan illa Allah. Ñiy jottali mission Yàlla yi dañ ca boole ragal ka. Ginnaaw bi ñu ragalee Yàlla, mënatuñoo ragal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon lay Momadou dañ koy dalale seen xel, nu farlu ci topp Yàlla ak Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, déglu ay ndigalam, moytu ay tereem. Nun dey fi nu toll mooy ñuy ñaan Yàlla rey nu si gëm Seydina Limaamu Mahdi, dekkal nu ci gëm Seydina Limaamu Mahdi, ñu daje ak Seydina Limaamu Mahdi, Yàlla bu nu réeroo ak moom àllaaxira. Loolu de foofu leen toll nii, foofu de lañu toll, ndax li ko topp, kenn ku ci nekk mën ngaa ilif àddina, kenn ku ci nekk fees nga àddina ak kéemaan, fees nga àddina ak ay may, fu ne say may toll na fa, te teewul boo ñëwee ci kanam Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam doon ab taalube. Jëlal misaal ci Seydina Isaa Ruuhu Laay alayhi salaatu wasalaam, mu ne ku dul sama baay taalube nga, man Isaa taalube laa. Mu maa ñëw raam ci ay tànkam, mu jox ma wér la xaddama ab yonent bu Yàlla yónni, muy Isaa ibnu Maryama démb di tey. Kon laay Mamadou, ñëw bi ñu ñëw fii, waxtu wi mooy xat saa su ne, waaye li ko indi saa yu ne war na noo xam lan la, pour ñu xam ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam du woon ku xëy rek bëgg nguur, wala xëy bëgg alal, wala xëy bëgg pal, wala benn poñet ci poñeti àddina, xëy di jéem a soobu ci mbir mu mel nii ne daf koy oote, surtout ci yooyu jamono. Dogon kon Maadi Laay mi woote, kuy jéem a leeral mbir mi yaa koy wuute. Moom xam na boobu jamono lan ma fa xewoon, lu mel ni li mu wax ak kàddu laa ilaha illallah gi mu saxal, tasaare xambe ak xërëm ya, tuur xambe ya, tasaare xërëm ya, xeex ak seytaane, mu daw mu samp baatab laa ilaha illallah. Ci yooyu jamono ku ko fi def dañ la koy nettali àllaaxira, buñ la koy nettali mu ngi la fekk àllaaxira. Waaye jàkkaarloo nag ñaari force yépp, mooy tubaab yi ak xërëmkat yi, ñoom ñaar ñépp ku si nekk yaa ngi taxaw ngir xeex ko, xeex woote bi, xeex kaddu Yàlla gi mu saxal ci digg xërëm yi, ci digg xërëmkat yi, fi nga xamee ne nit dina taxaw ne nangam day am, soob na Yàlla ak soobul Yàlla, Yàlla bàyyi mu jàll. Loola am ndax njey bu ëpp dem nañu ba jaay seen àllaaxira jënde ko xam-xam bu ñuul. Ñooñu ku ñu mës a tëkku, buñ la nee bu jant du la fi sore, du la fi sore, te duñu wax insha Allah, duñu ko wax. Am nañu toll woon foofu ci yooyu jamono. Ñooñu ku bëgg a faagaagal seen yooyu, ñu faagaagal la ci njey ak sama borom, ci njey ak sama borom. Ndax ku jaay sa àllaaxira ñu fay la ko fii si àddina, def nga départ volontaire. La nga amoon foofu yépp Yàlla dal koy indil fii. Boo bëggee mu defal la ko xam-xam wala loo mën a bëgg, waaye àllaaxira moom amoo fa lu dul sawar. Seydina Limaamu ñii la jànkonteel alayhi salaatu wasalaam, boole tubaab yi nga xam ne arme yu xarala yu ne mu ko yor te booba jamono. Ñoom itam kuñ fi bëgg a faagaagal, ndéem soob na Yàlla moom la ñuy def. Waaye ba ñu jàkkaarloo Seydina Limaamu ne dañuy defanteeg moom, ba ñu fa jógee kan yobaloon nee ne ka ko jiite, kii ma yobal du nit, lépp lu ñuy wax si moom dëgg la, luñ la wax ci moom rek dëgg la. Kon kooku maam Baye Laay alayhi salaatu wasalaam mu ëpp ay caaxaan. Ba mu wootee ay mbokkam yi ko jur, te lébu du caaxaan, Piir ba laa wax, piir ba laa wax, piir ba xamul caaxaan, xamul triche. Boo jàngee hadiisa qulil xaq walaw kaana murran, waxal dëgg doonte dalay coûter cher, nga xam ne day wex xat ci yow, waxal dëgg. Loolu boo ko laa mën a dégg dëggantaan, da nga dugg ci lébu piir, piir ba laa bu raxul, bu àddina jayul, dugal ko ci yeneen. Ñoom lu ñu la wax dëgg, dëgg gi nag doonte da koy wex xatta, dina la ko wax te de doonte yéen a bokk ndey ak baay. Ba yëf ya mittee, Maam Kumba Ndooy, Yàlla Yàlla yokki leeram, génn àddina te Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam jot digal ci borom bi, mu jàpp 3 fan, lekkul, naanul, waxul. Ba ñu ñëwee si moom, xamuñu mbir ma nu mu demee, ñu di ko metitlu, ndax day doom joo xam ne amoon nañu yaakaar ci moom ngir sotti gu mu sotti ci jaamu Yàlla. Dafay xàmmee rek ci zaahir, sóobu ci ak jaamu Yàlla, bàyyi ay moroomi zaahiram, bàyyi ay mbokkam, dem di wéeti fële ñu ko denc tey ci xur ya ca jàmmalaay. La góor goo xoon démba bu sayri ci moom sallallahu alayhi wa sallam démba alifan nuska